أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Te ñu indi suwarul infaq fi sabilillah. Xam ngeen ne joxe ci yoonu Yàlla ñaari atte la ci sharia: infaqul waajib ak infaqul mustahab. Joxe boo xam ne farata la, dafa war, ak joxe boo xam ne dañ koo sopp. Joxe bi nga xam ne farata la te nekk war, boobu boo ko bàyyee da ngay am bakkaar. Joxe bi nga xam ne dañ koo sopp, kooku soo ko bàyyee tamit doo am bakkaar. Mbokk jullit yi, joxe bi nga xam ne mooy tax nit am bakkaar su ko bañee def mooy huwa al infaq allazi yalzamu al insaan wa yajibu alayhi. Mooy joxe bi nga xam ne dafa war jullit bi, war nit ki, war jaamab Yàlla bi, góor la wala jigéen, bu fekkee ku am la, joxe bi nga xam ne daf ko war a joxe ci liggéeyal Yàlla ci lislaam, kooku dafay nekk warugar ci moom, dafay nekk farata. Nee na wa iza lam yaf'alhu sa yuaqabu alayhi. Jaamu Yàlla boobu nga xam ne Yàlla ko wërsëgal alal ba mu bokk ci ñooñu ñu naan ñu am lañ, su lànkee coppati ci alal jooju dugal ko ci yoonu Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla day jëflanteeg moom, Yàlla daf koy daan, Yàlla daf koy duma. Modèle yooyu nag, forme yooyu nga xam ne moom la jaam bi war a def, ba ca jiitu mooy joxe azaka, wala loolu ñu naan kafaaraat, kafaara, def bàkkaar joxe alal pour Yàlla baal ko, dépassé ci boppam dundam, wa ala ahlihi ak dundu njabootam, waa këram, wal awlaad ak ay doomam. Kon yi ay dépasse la yoo xam ne warugar la yoo xam ne dafa farata la ci jullit bi mu def ko. Génne azak, ah, kooku Yàlla du la ci neexal, jullit ñi duñ la ci neexal, sa digganteeg sa boroom la. Soo ko defee Yàlla fay la, boo ko lànkee def ëllëg mu jëflantee ko yow. Loolu ñu naan kafaara mooy def bàkkaar bu rëy te kafaara joxe alal di la ci génnee. Loolu boo ko lànkee bañ koo def, Yàlla ëllëg day jëflanteeg yow. Dépassé sa alal ci sa njaboot, dépassé alal ci sa njaboot, loolu war la. Soo ko lànkee def ëllëg Yàlla day jëflanteeg yow. Boobu mooy première partie bi. Ñaareel bi mooy infaqul mustahab, mooy joxe sa alal ci sopp, lu ñu sopp, loo xam ne boo ko lànkee bañ koo def doo am bakkaar. Bu njëkk bi moom da ngay am bakkaar, waaye bii doo am bakkaar. Bii moom mooy wal infaq allazi laa yalzamu saxs, bii moom warul jaam bi, warul nit ki, waru ko. Su fekkee defu ko kenn du ko ci mbugal. Wa iza lam yaf'alhu laa yuaqabu alayhi, su ko deful kenn du ko ci mbugal. Waaye bu ko defee nag day am tiyaaba nag, Yàlla daf koy fay, Yàlla daf koy bëgg, Yàlla daf koy gërëm. Moom mooy sarax miskin yi, Soo ko defee da ngay am tiyaaba. Joxe sa alal ci barkeelu ci liggéeyi lislaam yi, lil jamiyat al xayriya, nga joxe sa alal ci tabax jàkk wala bënn teen wala jënd ay téere wala tabax daara. Loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla daf la ciy fay, waaye du fal force. Maye, leble, aale ak waqf, tabax dara ne li joxe naa ko ngir Yàlla, bënn teen ne joxe naa ko ngir Yàlla, yu mel noonu ab jullit bu ko defee day am tiyaaba bu rëy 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 ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Waaye bu lànkee bañ ko def tamit du am benn bakkaar, ndax mustahab la, lu ñu sopp kese la. Loolu tax ñu leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, ba ngeen dugalee seen alal ci yoonu Yàlla. Am ci yéen ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla du farata ci ñoom, waaye dañ ko def farata, ndax dañ naan bu parewul rek du ma duñu man li may joxe du dakk, weer wu nekk dinaa joxe. Ba léegi ñu ngi koy gis ay jullit yoo xam ne nee nañ weer wu nekk danañ jël ci seen doole joxe, ay góor ak jigéen. Wallahi gis naa sax ay ndaw. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla def ko fi mizaani xasanaatikum yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wa jazakum Allahu xayran.